Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk internet Na TV, seen xarit, seen soppe Soxna Ndiaye. Yéen ñi nga xamante ne yéen a safoo li nga xamante ne moo di télévision Na TV, tey man maa fas yéene waat ak ñeen, ànd ak yéen ci terrain bi. Waaye tey nag maa ngi fii nga xamante ne nii moo di Palais Ndiouga Kébé, kër Soxna Momy Kébé, ànd ak yéen daal di dugg ci biir waañ bi, daal di ànd ak soxna ya fa nekk, xool nu ñu nekkee ci seen biir waañ. Salaamaaleykum sama yaay.
Maaleykum salaam sama doom.
Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñoo ngi lay fay seet.
Moom
fay bi gën a tedd ci fay yi.
Yaay booy, ñu ngi lay laaj tur beeg sant bi.
Man Xadi Caam laa tudd, waaw.
Yaay booy, ñu ngi lay laaj tamit waañ bi nan ngeen fi nekkee, nu ngeen koy nu waañ bi di doxee daal.
Waañ bi de tubaab fakal la, macha Allah. Ay xale yi ay xale yu baax lañ, ñoom tam ñu ngi laxas seen laxasaay ñun ñëpp. Daanaka ay ati at nag ñu di ko def, du 5 at, 6 at, lu ko ëpp ñoo ngi koy def. Waañu soxna moom bi bépp ñi ay xale yu ndaw lañu ba màgg fekk suñu ñoo ngi ci maañu soxna moom te lépp lu ñu fi def ferte lañ ko defee, ndax borom ki nga xam ne mooy soxna Momy Kébé dafa bëgg màggalu Serigne Touba gi, bëgg Serigne Touba ba nga xam ne ñun ñu muy defloo daf ñuy ciy defloo pour ñu def ba mu baax, ndax suñ dara manqué wul. Bu dee dépense bi doy na, bu dee nag yi doy na, bu dee xar yi doy na. Ay bus lay bus lu mat 7 bus lay jëlee Dakar indi ko fii, te ñëpp ci këram gi la ñu dal. Dañuy añ di reer di ndékki di tëdd ba saa yoo xam ne màggal gi jeex, lépp luy kamtalaayu kàttanam daf ko def ci màggal bi. Waaw, amul daray caaxaan, moom lépp lu mu doon mbirum Sëñ Touba rek la bëgg, ci lay daw. Ñun ñu koy jàppale itam ci loolu lañ koy jàppale. Ñu koy ñaanal nag fan wu gudd ak gër gu yaram, di ko ñaanal yal na ko Yàlla yokk ba mu gën a mën lii muy def, ndax màggal gu jot ñu ne màggal gi moo dàq payalaa Touba ba Touba daj, suñu kër gi rek lañ ko fi togg jour màggal. Waaw, ñu koy ñaanal nag gudd fan ak wér gu yaram ak bëgg gi mu bëgg Sëñ Touba, yal na ko suñu borom fayal. Social bi muy def ci biir yal na ko Sëñ Touba fayal. Wax dëgg Yàlla, man am naa fi tey 9 fan, mais bu ñu xëyee rek ci benn la ñu nekk. 10 fan tey depuis kii bi commencé ba léegi, 10 fan tey ci benn rek la ñu nekk, ci nii rek la ñu nekk. Ndax nee na moom màggal Touba mooy bésam. Fekk ñu ko ci caaxaan, gisuñu ko ci caaxaan, gisuñu ko leen. Màggal Touba daal ak lépp lu xew Touba mu takk ci ndiggam, def ci laxasaayam, def ci bopp ma sëkk. Loolu la bëgg te ñun tam ci lañ koy jàppale. Waa kay yàgg.
Am na solo sama yaay. Léegi kon dafa mel ni yéen a ngi nekk ci berndeel yi, séddale yi. Ah, léegi yéen seen séddale nan lay far di demee? Maanaam di ngeen di dem bay am problème wala yooyu?
Déedéet, duñ ci am problème ndax dara manqué wu fi, dara manqué wu fi, macha Allah. Waañ waa nga ne fi mu ne buñ soxla woon benn cin léegi dañuy dem yekk ko ñëw indi, parce que loolu lañu digal, bu fi dara manqué. Dañuy toggul ay 30 cin, 50 cin, lu ñu soxla rek dañu yekk. Nag yaa nga ne, gëlëm yaa nga ne, xar yaa nga ne, ginaar yaa nga ne, macha Allah.
Coono waañ bi.
Sant coono gi moom coono ba neex la, ndax ñun bu ñu nekkee ci waañu soxna moom bi dañuy kontaan, ndax boo xoolee waañ bi, xool ñu nekk ci waañ bi rek nga xam ne mbégte rek a fi nekk, ndax macha Allah dara manqué wul. Moom it lépp luñ bëgg moom la bëgg, moo gën ci suñu biir, gën ci suñu biti, gën ci ñun, gën ci suñu njaboot, te chaque année nii la koy doxalee. Ñun nag li ñuy wax rek mooy moom moo xam li mu bëgg, dañ koy bàyyi ak Yàlla mi nga xamante ne moo am fay. Yal nañu Yàlla fayal soxna Momy ak Serigne Touba ak Serigne Saliou bi ñu yaakaar.
Mais benn yi daf fi yàgg parce que kër gi ñu ko Québec a sas depuis 1983, ñu def fi premier magal 83, mars 84, Marème Dieng di def màggal bi fii ak ñun 84, 85, 86, 87. Le 27 janvier 87 mu dëddu. Ba ñuy ko ñëwee ñu daa fekk xale yi nekk ay tuut tànk, ñu doon ñëw fii si jamono Sëñ Abdou Lahad, dem ba nga xam ne moom soxna moom si boppam nekk tuut tànk, moom itamit ñëw samp fii di fi def premier màggalam. Premier màggal bi nga xam ne débuté na ñaari xar, benn xar ñu defee ko añ, beneen xar bi ñu defee ko reer. Deuxième année bi bañ ko defee, soxna May bu sëñ bu Sëriñ Tuubaa jox ñu yëkk bu mag. Yëkk boobu nag moom moo indi lii, moom moo indi ba si fanweeri. Keneen ku ko wax ku dul ñun, ñun ñii ko yar, ñun ñi nga xam ne moo judd suñu kanam, ñu yar ko ba suñu jonn Yàlla tey, ah, ñoo ko mën a kii, surtout man Man mi nga xam ni seen employé yaay ak baay laa woon, mais man ruus na ma xool ndax respect. Non seulement ça, ñëw tamit da ngay xool ñun ba nga su fekkoon ne safaan bala suñu soxna yaa ngi nii, suñuy doom yaa ngi nii, nga xam ni affaire continuité la. Même suñ fi nekkatul am nañu relève. Relève boobu di kii soxna moom mi nag dafa am mayu Serigne Touba, am may Serigne Saliou. Serigne Saliou bëggal ko boppam, mu doon premier borom këram di sëñ Moustapha Saliou. Sëñ Moustapha Saliou ak ba muy ba mu kiyee si Yàlla dogalul Modou Fall ñëw. Ba Modou Fall ñëwee dafa tage ñëw, tage nag moom itamit sëñ Saliou defar ko, defar moom, parce que ñoom ba ñu demee ñaani xaas, même ñun ñaani xaas la ñu am, parce que tamit ñu ni tamit amul lenn lu nga xam ni tamit defuñu kiiwuñu ko lu dul moom yi. Moom yi si boppam, lépp lu nga xam ne lu mu bëgg a def daf koy diisoog ñun. Amul korité muy koor gi, suñu ravitaillement koor du 1er au 30. Korité it moo ñuy jox dépense korité. Tabaski suñu xar ak suñu dépense, tam xarit suñu njëgu yàpp, lépp lu nga xam ne da koy def mu ba si màggal yii yëpp bi solo yëpp si moom la, muy ñun muy jigéen. Kon boog amuñu ngërëmam, dañ koy bàyyi kii Yàlla, bàyyi ko Serigne Touba. Xam naa ni Serigne Touba fay na ko, waaw, Serigne Touba fay na ko, parce que tamit sëñ Saliou toog nañ ñun, man ak kii Ibrahima Dramé, toog na mu ne mu soxna moom gërëm naa ko, sant naa ko, loo gis man a bon bokk lii yëpp sëñ Saliou.
Balaa ñoo dem fenn nag, man damaa bëgg a xam tur bee sant bi.
Waaw, maa ngi tudd Mame Moussa Ale Mbaye, bàyyeekoo Tivaouane ci délégation kër Cheikh Sidi Hadji Malick, ànd ak suma waajur Alhaji Dagor Mbaye. Waaw, moom nag mu amoon kóllëre ak soxna Momy, ndax li ko waral mooy Cheikh Alhaji Abdou Aziz Dabakh moo jëloon waajuru soxna Momy bu jigéen jox ko waajuram bu góor ba mu am ci soxna Momy. Yàlla def nag bi ma déggee ci kàddu yi moom muy expliquer ni soxna Momy li ko metti daal mooy lan moo tax waa kër maam Seydi Hadji Malick duñ ñëw gàmmu si. Bi mu dajeeg sama waajur wax ko lool, ci la ni ko jeex na, à partir de incha Allah bu màggal amatee rek dinañ ñëw def comme Tivaouane. Looloo waral ñun ñu ñëw ànd ak waajur yi ci ndigalu kilifa yi, daal di ñëw wuy si soxna Momy, mais macha Allah.
Alhamdulilah. Kon bernde yi daal fi mu toll nii yéen a ngi kontaan, yéen a ngi soxna moom mu ngi def na daal, defar na leen ba ni ngeen ko bëggee.
Waaw, fa tabaarakallah, ndax Touba moom ku xam ni màggal moom dinañ ni bernde, ndax bernde moom daanaka macha Allah ci yoonu murit la fekk baax, wax dëgg Yàlla, ndax foo dugg ñu teral la, dinañ la jox a jox ba jox la loo xamante ne si dina kawe sa njort. Dem ba léegi, dem biñ ñëwee ba léegi ñu ngi ñuy toppatoo, macha Allah, dara manqué wul. Yéen nag ñu leen di jaajëfal, di leen ñaanal Yàlla seen lii tamit Yàlla na dem ba supérieur yeneen télé yi nga xamante ne si ñoo fi nekk. Jërë ngeen jëf waay ci barke borom Touba.
Waa sëñ Abdou, comme ni nga ko gisee rek, ñoo ngi nii, ñoo ngi nekkoon tey ci waañu soxna Momy bi. Kon fi mu toll nii dégg ngeen yéen mbokki internet Na TV li nga xamante moom nañ fi jot a taata. Ñuy kontaan nag di leen di jaajëfal bu baax a baax. Ngeen mën koo suivre si YouTube bi, si Na TV officiel.